Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént bunt wala ay wunt. Wolof nag mooy wax ay wunt bu dee lu bari. Xam ngeen ne bunt mooy duggukaay wala génnewukaay bum xam. Mën naa nekk nag lu mel ni bant wala weñ wala aluminium wala ay weer. Kon buntu mooy duggukaay boo xam ne wala génnewukaay boo xam ne weñ la wala bant wala aluminium ila axirihi. Bu dee ci maanaa nag wala ci ay jàngat wala ci maana wi, léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala di nekk di sonn ci benn mbir, fekk boobu buntu boobu Yàlla subhaanahu wa taala du ko tëj ngir ubbil ko beneen buntu bu ko gën sax, te nit ki du ko xam, da cay nekk di sonn rek, fekk boobu borom subhaanahu wa taala ubbil na ko beneen bunt bu gën booba. Am ñu wax ne ci maanaam ba tey ci waxi ak wax yu am njariñ, bala nga jot ca buntu ba dëgg dëgg dëgg, dangay jaar ca bunt yu bari yoo xam ne du booba ngay wut, maanaam bala nga xam xamadi xaw laa rey. Te àdduna Yàlla da ko bindee lépp loo gis rek am na bunt. Lépp loo gis ci àdduna rek am na foo ko war a jaarale, foo ko war a jaare ngir jot ko, te mooy buntu ba. Moo xam ak wéradi la, am na bunt boo xam ne boo ci jaaree wér, xañ na nag danga koy réere ba ngay làmb ba keroog ngay dajeek bunt bu wér ba. Bu fekkee am na bunt boo war a jaare, bu fekkee xam-xam wala baatin am na bunt boo war a jaare, bu dee Yàlla subhaanahu wa taala sax ngir nga jariñu ci moom wala ngir nga xam ko, am na buntu boo war a jaare, te mooy buntu bu lislaam, mooy buntu sharia. Kon daal buntu moom lépp loo bëgg ci àddina wala lépp loo sàkku ci àllaaxira rek am na buntu. Ba ca dundug doomu aadama buy tàmbali am na buntu bu muy jaare, buy jeexit am na buntu bu muy jaare. Ba ca wërsëgug doomu aadama buy ñëw am na buntu bu mu war a jaare, buy génn di demit am na buntu bu mu war a jaare. Kon daal ci gàttal, wa kullu shay'in lahu baabun, lépp lu am ci àddina rek Yàlla sàkkal na ko buntu. Bu dee ci gént it moom it noonu la bare ay maana, noonu la bare ay signification, noonu la bare ay tegtal. Ndax buntu ci gént mën naa tegtale looy dugg, looy bëgg a tàmbali, mën naa tegtale dugg ci néegub sëy, moo xam soxna la, moo xam jëkkër, mën naa tegtale dugg ci liggéey, mën naa tegtale tukki, mën naa tegtale sax ak ubbeeku, mën naa tegtale ak kilifa, mën naa tegtale ak tëju. Buntu mën naa tegtale ajjana, buntu mën naa tegtale nattu, buntu mën naa tegtale tur Yàlla ci wàll, buntu mën naa tegtale ndimbal, buntu mën naa tegtale kaso, ila axiri, ak yeneen maana yu bare bare yoo xam ne incha allah danañ am yuñ la ci jukkil indil la ko. Bu dee ko xam ne day ñaan aajo nag, moo xam turu Yàlla wu muy def riyaada la wala wu muy def xalwatu la, gént ñu ubbil ko bunt. Xam nga rawaan yi ni ñuy waxee yow ay waxin yu wuute la. Benn mën nañoo dikk ak yow ci misaal comme gént, benn mën nañoo wax ak yow ci xaatif, benn mën nañoo jàkkaarloo yow wax ak yow jaxran. Kon Yu mel noonu, booy li ñaan dara ba nga gént ñu ubbil la bunt, loolu day tegtale ak ijaaba. Bu dee xalwatu mën nga génn. Bu ñu la joxee tur nga tàmbali ko ci guddi bu njëkk, nga gént ay wunt yu xubbiku, xamal ne loolu turu wërsëg la. Kuy xëccoo lu mel ni palaas wala marché, maanaam marché boo bëgg a gañe ci gouvernement bi mu liggéey, wala sax ak njiit, moo xam direction, moo directeur, moo xam président, xeet yu deme noonu, wala ngay xëccoo sax de mel ni def ay élection wala ay jongante, nga gént mbokk ak mbooloo, nekk ci biir mbooloo ba yàgg nga gis ñu ubbil la bunt, yow dong nga dugg. Bu dee looy xëccoo yow lañu koy jox, bu dee lu ñu war a jiite yow yaa koy doon. Bu dee kuy lisxaar lu mel ne kër wala palaas, nga gént ñu ubbil la bunt, nga gis fa ay ndegment. Ndegment buñ koy wax mooy rab yi nga xam ne day fàdde, lu mel ni gaynde, segg, till, xeet yi dema noonu nga xam ne day am sell. Ah, barab boobu kon barab bu weex la, barab bu mata def ndànk la. Wala nga gént sax ñu tëj buntu, wala nga gént ñu tëj buntu kër kànnaare ko, ba tey loolu gàllankoor la, loolu ak tere la. Boo fa dëkkee danga fa am dara ci ay jafe-jafe ak ay gàllankoor. Kon mbokk yi, incha allah buñ dikkaatee danañ ko gën a yaatal, am yeneen ñu ci doole ci wàllu bunt, ndax moom it bari na ay tegtal te bari na lu ko nit ñi di gént di ko laaj lool. Incha allah kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi.